Waaw Iba, ñu ngi lay ziar avant tout, di rafetlu sa liggéey tamit, te dina ñaanal sa site bi Yàlla na doon tey ji ay site yi gën a mag si àdduna bi quoi. Ndax te yow, wax dëgg Yàlla, lamb da laa amal njukkal, ndax da nga see sonn def si tamit loo xamante ne liggéey yoo xamante ne wax dëgg Yàlla, olof yi wax naan bu lëg lekkee olom naka gëlëmee cooy. Yow tey ji mbër yi la war a jox alarba, man xam naa ci dara, ndax ñu ngi bëgg a yàgg si làmb tamit quoi. Kon dañ lay ñaanal sa site bi sa kaw sa kanam. Waaw, Yékini Junior, comme ni nga wax si moom rek, moom yaa ma gën a xam, ndax si làmb la nekk te làmb la am. Dafa defoon comme ku yore bureau dem di liggéey, Yàlla def muy si nekk di rey boppam, war a am ay adversaire potentiel yoo xamante ne ñoom ñaar dañ leen war di boole tout le temps. Yow sa bopp am na benn combat boo xamante ne sax jaruma siy tudd, defoon ngeen pib bi ba ñu ne woon làmb ji li mooy làmb ji, mais après adversaire boobu jaar fa si jël keneen. Te tamit mënoo nekk si làmb tamit, saa yoo demee bañ naan la final, demi final, demi final, nga war a finalu, ñu yóbbuwaat la tamit quart de finale ba kañ? Booy ñu war a bëree duñ ñu jël, dañuy teggi di wuti weneen yoon te naan ay champion lañ. Léegi nag te làmb xaaru fi kenn, at yi xaaru fi kenn. Loolu moo tax tamit tey jii mu bàyyi fi làmb ji dem tamit di gagner PM feneen, mais bàyyiwul làmb carrément. Tey ji bu ñu amoon tey adversaire yu ñu proposé, ñu gis promoteur yi ñu tëgg, si kattanu Yàlla ak mbaaxam dañ koy jël, ndaxte toogul fee di nelaw, mi ngi entraîné entraînement yi metti comme ni mu ko doon. Moom entraînement dafa bokk si moom. Loolu moom maa la ko promettre. Tey ji su ñu amoon adversaire, am promoteur, dina ñëw ñu bëre. Loolu moom leer na ma. Est-ce que fàtte? Non, loolu moom dafa bokk si moom. Pour ma dalal sa xel si loolu, ndaxte dañuy déggante te dañuy xool ay entraînement mi ngi si ba tey. Wax dëgg Yàlla, da ko boole ak ay business am, ndaxte li ma la wax rek si njëlbeen, mënoo nekk fii tamit pendant 2000, su ma juumul 2018 la gëj a bëre ba tey. Voilà, mook Tapha Tine. Voilà, ak li mu fi def dagale ay victoire ñoo ba si jour boobu mook Tapha Tine, kenn lu ëpp leen ni adversaire de taille la. Mais moom balaa ngaa gën a gis combat mu neex rek, ñu jox ko moromam, si ngay gis Yékini Junior mi kat wax dëgg Yàlla mi ngi fa wala new fa. Est-ce que waaw, mais tamit ku amul la la gënal jël la fi ne rek, ndaxte moment yooyu mënoon nañ tey ji gënoon a dalal xelam, mu jël ay naataangoom yoo xamante ne ni ay adversaire de taille la. Bu ko defee tamit loo gën di dem tamit expérience bi gën a yokk, xel mi di gën a dal. Amaana tey mënoon na Tapha Tine mënoon na dajawaat ci kaw ci kanam tuuti, mais tamit mënoo toog 2014 daan Modou Anta ak manière daan Santa Ñing ba pare toog 2014 bëreewoo ba 2018 ñi nga doon daan muy Modou Anta bëri na si combat trois fois xaw ma deux fois. Kon lan moo doon problème bi? Koo xamante ne bu jógee bëre mu neex, am na amateur yoo xamante ne dañuy xaar combat mais mënut a bëre, mais mënut a dem tamit grand, dañu wax dëgg. Ndaxte tey jii soo xoolee Yékini Junior si carrière am, man seul mooy nekk ñi nga xam ne ñi ngi naan nekk dem ba yegg si VIP wala ñu jege ko. Moo Sa Thiès laa gis ni ñoom ñaar musuñu am match nul, musuñu am sans verdict. Combat lu métti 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 dañ koy gérer, dañ lay daan baa nga daan leen. Mais pourquoi, lan mooy problème? Te mi ngi si ay vingt et quelques combats. Léegi nag mënoo toog tamit toog si làmb ji di xaar loo xamante ne ñëwagul. Te tamit ëllëg da ngay ñaan Yàlla defar sa life. Bu ëllëgee tamit kenn du na ne ah mbër mi tamit wax dëgg fa Yàlla nekk na si làmb di sonn te gisul lu mu am. Loolu dong moo tax mu dem fële toog di gañ peer.
Mais avance Quench moo ngi fi de.
Quench. Billaay walaay talaay, bu ñu gisee promoteur bu ko tëgg, pare nañ pour bëre, pare nañ pour bëre. Mais problème bi mooy gars yi gis nga Quench lu ko si dal. Soo xoolee combat mook guy gi, guy gi nangu na. Promoteur yi tey jii xaw ma lan mooy seen problème li tax ñu bàyyi ko dem tëggi keneen. Mais tey jii genre Quench yooyu lamb da leen soxla. Su ñëwee mu neex, bu ñëwee indi mbooloo. Mais mbëri seen bopp ñu am ñoo xamante ne dañuy ragal yenn mbëri. Soo bëggee dégg dégg looloo fi nekk, ndax Quench mënu fee nekk def fi loo xamante ne ni dëgg la. Ada Fass dama koy respecté trop, mais tey ji ku xam làmb dëgg di nga xam ne Ada Fass, Quench lu mu def, ah wax dëgg Yàlla tamit Ada da mën a deful dara de. Mais Quench tey ji dans les normes tey ji moo guy gi waroon nañ ko mën a tëgg.
Moom Gris 2 neex na.
Kan si?
Gris 2, avance Gris 2 ba ko.
Non tamit xam nga tey làmb balaa ngaa mën a wax rek, Gris 2 bañu ma ko, ndaanaan la, champion la, te mbër bu ma jox cër la, ndax dafa yaru. Mais su ma sañoon daal ñu jox ñu adversaire yoo xamante ne bu ñu génnee danañ xamante ne ni wax dëgg Yàlla final dafa war a am. Mais mënoo dëkk tout le temps tamit suñu nee demi final ba ngay waaj a yegg rek ñu yóbbu la waat tey ji match de poule. C'est pas
Su la waxee Forza, di nga jël avance Forza?
Waaw, ba tey foofu tamit neex na, Forza neex na, Forza neex na. Mais problème tey problème promoteur yi la. Promoteur yi tey ji ñoom gëm naa ne gisatuma ni bëgg nañ làmb ñun làmb joo xamante ne amateur dañ siy gis, ñoom ama làmb business lañ koy def léegi.
Mais man Iba Kane maa gis Forza Yékini.
Ah defal loolu grand, Ndax tey ji boo leen seetaanee, am na ndaanaan yu bëri ñu ngi suulu di bàyyi, ay Garga Mbossé.
Garga Mbossé.
Ñooñu dañu waroon nekk si làmb tey jii.
Ndeysaan.
Ah.
Ay super étoile.
Ay super étoile, ñooñu ay ndaanaan lañ yoo xamante ne nii dañu daan neexal làmb. Tey ji làmb ñu bëgg a yàq gaay, xoolal loolu. Ah, ay dumbul boo yooyu yëpp dañu waroon tey ji des si làmb, mais tey ji làmb moo commencé à changer. Ay koña, làmb war na ay ndaanaan yoo xamante ne léegi dañuy dem di lang. Kon y a problème quoi, fii am na problème bu fi ne. Te
Naka écurie Dóor waar?
Ba alhamdulilah, ñu ngi nii tey bi mooy suñu première sortie, di ñaan suñu poulain bi ñu andi ni Yàlla na ko si Yàlla defal ndam quoi. Ndaxte tamit ñu ni ñu ngi suñu ruq di liggéey, wax dëgg Yàlla, di indi suñuy booy ñuy def ay exploit tamit. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom tey fi ñu dégg écurie yi ñu dégg ñu fi, loolu suñu option quoi.
Yékini Junior dina ñëw le 5 novembre fii?
Ah, Yàlla mun na def, mun na nekk nag lu ne ndax moom affaire am yëpp surprise la. Waaye daal xam naa ni daal munu ma see wax si côté boobu di la wax, mais daal am nañ ci yaakaar mun na ñëw, mun na bañ a ñëw. Waaw, am na ci yaakaar.
Boo leen ñëwee jël dëkk bi teg ko si digg arène nationale, est-ce que xam ngeen ne mosu leen bëre arène nationale?
Waaw, loolu am na. Arène nationale bi wax dëgg Yàlla moom mosaguñ see bëri, te wax dëgg Yàlla.
Daaw Yékini Junior fi.
Waaw, bëgg nañ ko tey jii mu bokk suñuy lim yi ñuy lim si stade yi. Ndaxte tamit loolu tamit histoire la quoi. Stade bu mel ni wax dëgg Yàlla war nañ cee war a mën a daagu comme ni nga ko waxee.
Forza génnee fële.
Ba tey.
Yékini Junior génnee fële.
Ba tey mën naa neex.
Mais combat boobu
Mais adversaire yooyu am na yeneen. Ay boy Moussa Ndoye, lamb yi neex la. Ama neex kan la jël? Ama neex sax mi ngi si contrat.
Contrat.
Waaw, am na si combat yoo xam te ne daal am na coow.
Cat da ngeen di bëre cat wala cat seen rakk la?
Caat ban la si?
Cat bambara.
Waaw, caat ta wax dëgg Yàlla amoon na léegi ñu booloon rakk la si ñun quoi. Mais tamit moom gis nga fàtte nañ ko sax. Mais mi ngi si lamb ji.
Boy bu baax ndeysaan.
Xoolal, xoolal booyee dañu amoon talent si lamb. Di ñëw di def lu leer. Mais lamb ji buñu demee ba léegi booyee mëntuñ si daw gis seen bopp, nga xam ne yaa quelque chose. Lamb buñ ko duñ ko décentraliser rek mu neex.
Léegi Ada Fass moo xew.
Waaw, gis nga.
Léegi Boy Diop moo xew.
Waaw, gis nga, gis nga.
Ndeysaan, léegi caatu ngéwél moo xew.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Caatu Yoff moo xew.
Waaw, mais dara, ñooñu ñëpp ay ndaanaan lañ.
Seras mosoon na fi xew.
Jeex na, jeex na.
Yékini Junior mosoon na fee xew. Saalum Saalum mosoon na fee xew.
Waaw, gis nga.
Feugeula mosoon na fee xew.
Waaw, mais dara, mais nag naa la wax leen. Moom Junior moom, ah, il est sérieux si lu muy ne. Pour nga dégg dégg dëgg. Nekk fi, mais mi ngi entraîné entraînement yoo xam ne yow boo ñëwoon boo ko gisee di nga xam ne ni kii toogul fee tëdd di nelaw. Ndaxte moom dafa def, Yàlla dafa def mu bëgg làmb. Te tamit àdduna moom boo si nekkee si dara bëgg ko, da nga siy def fulla ak fayda ak jom, te si loolu la ne. Kon leneen li si des nag suñu borom lay kii.
Ñetti adversaire yi waajal leen seen bopp.
Kon jeex na.
Moussa Ndoye.
Waaw.
Présent.
Jeex na.
Quench. Présent.
Baax na.
Gris 2. Présent. Forza. Forza.
Yow daal, waaw, yow daal yaa ma gën a xam, baax na. Yow daal mi ngi noonu say loxo. Publier ko rek, bu jàllee rek, bu si gars yi waxtaanee, buñ déggoo rek. Waaw, mooy loolu, ñu door mu daanu. Ok grand bi, ñoo far, amul benn problème. Ok grand bi.